Waaw, nag waa ngi noonu, nag yi nga xam ne Ada Cheikh moo ko sëriñam Sëriñ Cheikh Abdou addiya yoo xam ne moom
Yaddaa bam fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul.
Ñoo ñaan suñu borom def ko ay milliards barke.
Jóg te xam leen ci fi mbir yaddaa jëfal Seex Omar bam sant leen, fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan Mam Xari Faal la njëkk a def buur Yàlla daal wan ko.
Ah, gileem gaa ngi nii nag.
Jalaal xamal ko Bamba.
Nga xam ne liggéey baa ngi nii góor.
Keroog ba daal xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko njaay naar magam teeru na ko.
Waa gileem gi nga xam ne Sëriñ Ada Cheikh moo ko jaayante sëriñam Sëriñ Cheikh Abdou, ñaan suñu borom yokk xéwal rek
mu jàppale Def leen ñu am ngërëm te am Sëriñ Baraan farma kamaal xew tuut mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel.
mu doon ay milliards barke Sëriñ Tuubaa.
Keroog ba daam ñi yónnee fa moom di sakku ab soldaar ca moom, Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon bay Faati ale fa ne woon, rakkam ja moo ko wuy ji loon. Tubaab banaar tuub na ci tool mu naa ko faw tey ma dem du yow sëriñ bee jara dem.
Waaw góor.
Keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool.
Léegi noonu. Waaye lii léegi ñu sonn ci loolu ne.
Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdou Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar gisee.
Góor.
Auzu billah inna waliyallah. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Saliou, barke Serigne Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki daara Hibadat, mbokki daara daayiratu Taysiroul Assir, waa kër Serigne Bassirou, ñu ngi nuyu bu baax te di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Ñu ngi fi nekk ci ndigalu Serigne bi, dara Ndindi doon jël si ñenn ci liggéey yi nga xam ne kenn ci doom yi ak taalibe yi sëñ bi ñoo ko taxaw, muy Serigne Adama Diop. Gileem gi ngeen gis suñu ginnaaw ak nag yi nga xam ne moom la jël faggu ko sëriñ bi ci bisub sëriñ bi, ñu di ko ci jaajëfal, di ko sant bu baax, di ko ci ñaanal Yàlla suñu borom lépp lu mu ci man rek ak mu nekk Yàlla man lu raw loolu ak képp ku ko yéene itam. Di am mbégte it bu baax ci taxawaay yi nga xam ne ñi nu bàyyi woon fii liggéey bi itam taxawu nañ ko, ndax lu toll liggéey bii ñuy liggéey, di ko liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal Serigne Omar, suñ ko bàyyee ginnaaw wan ko ay jox ko teg ko ci ay loxo, loxo yooyu sàmmal ñu ko ba nu mu fekk ci lu kawe suñ jot, daal leen beral ak cant bu wér ak ngërëm ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyi woon fii ci daral bi. Di sant itam sunu waajur yi ñu àndal, muy soxna Falla mag soxna Maam Jaara mi nga xam ne soxna su Adama la, ak mën naa ne sëñ Adama, soxna Fatou. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi nga xam ne seen bopp lañ koy defal. Mën naa ne ndaxte ki fi nekkut moom néew fi, waaye bu fekkee ne jëf na jëf ji toll nii am ñu ko taxawul, ña koy taxawul ci seen bopp rek lañuy defal, ndax ki war a def dafa def, muy sëriñ Adama. Kon nag ñu ngi am mbégte bu baax ci jëf ji te di ko ci ñaanal Yàlla suñu borom fayuk suñu borom ak fayuk sëriñ Omar ak fayuk Sëriñ Bassirou mi tax muy liggéey. Di ko ci ñaanal itam ngërëmuy waajur, ndax dara taxul mu def ko lu dul ay waajur, te waajur dafa doon lu am solo ci doomu aadama. Képp koo xam ne daal taxawaay bi nga war a taxaw sa diggante ak say waajur yaa ngi koy def, jàppal ne dara jombul ci àdduna, te jëm naa ne dara jomb ko ci àdduna. Lii nag ak commencé la rek boo xam ne moom da caa dox jëm ca. Nanu ko ñaanal Yàlla suñu borom lépp lu mu ci man rek wala ji mu man lu faw xolool parce que Serigne Omar. Ñun ñi nga xam ne nag Yàlla daa dogal ñun ñooy taxaw liggéey bi ci kër gi, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, parce que itam lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko wala mu joxoñ ko wala mu xool ko, ñu ngi daw jëm foofu di ci bay suñu waar, di ci def lépp lu nu mën ak lu nu mën. Kan nag suñu tolloo fii nga xam ne daanaka yëf yi lépp jag na, yëf yëpp jag jar, day jaadu ñu génn wax Liggéey bi ak doxin wi ak taxawaay bi nga xam ne am na fi, ñu ko seq ñëpp, ñu santante, gërëmante, ba ñu soññante itam suñu biir. Boobu ëllëgee ñun ñëpp ku ci nekk ma yeesalaat sa laxasaay, yeesalaat sa doxin, sa taxawaay, ba nga def ci lu kawe sa njort. Jaajëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom nag lépp luñ ci séntu ci ngërëm rek ak barke ko yiw, Yàlla na ko suñu borom def ak yiw bu teraanga, wàcce ko ci kaw réew mi yëpp, parce que boroomu ngërëm la ñuy liggéeyal, muy Serigne Omar. Ndax Serigne Touba waxoon na ko ne gontoo ma benn wàllu, xëyam benn wàllu gontoo la. Kan yaakaar naa ne bis bi lu mu atnut wala lu mu mënut amul. Kan nag lépp luñ ci sàkku rek, ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ko yiw ak barke ak dal, ëpp ko ci réew mi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum sëñ bi, maa ngi leen di ziare, di leen sant, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziare ñëpp, di baalu ak tamit. Aada Seex nag jóobu juba, maa ngi koy gërëm bu baax. Lu mu mën déwén rek, Yàlla na ko Yàlla mën loo at mu desee ci barke sëñ Fallou Mbacke, ci barke maamam. Maa ngi ko ñaanal jóobu juba, Yàlla na ko lépp yomb. Di ñaanal Pape Cheikh Abdou, Yàlla may ko jàmm, may ko wér ak gudd fan ci barke Sëriñ Touba Mbacke. Mënu maa wax nag, waaye il faut ma sànni ci samay kàddu. Maa ngi jéggalu bu baax a baax.
Rafet na ci la. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sëñ Muntaxa Basiir, di ñaan mu yàgg ci te wér, di ko ñaanal Cheikh Abdou Fall, suñ bunt, suñ Cheikh Abdou, suñ bunt ci kër Sëriñ Omar. Di bëggati rek nag, di ñaan Yàlla yonent bi Sëriñ Touba. Aada Seex mi jëf-jëf ji, sama borom Yàlla, Yàlla na ko gën a yëkkati ca kaw, ba yéene jim am muy teg fii ay camion, def ci ay gileem ak i nag ba mu fees. Yàlla na suñ borom joyal yéene te Yàlla may ni ñu nit ñuy fekke di tal, ndax fa mu tegoon yaayam ja rek fa la ma teg. Ndax lii mënoon naa am ba jàll ma di ko dégg ci nit ñi, waaye waxtu wu koy def day jël xaalis bi teg ko ci sama loxo, te xaalis dafa am lu mu bari lu mu mën a soppi ci doomu aadama. Xaalis bi nu mu mën a toll da koy yëkkati di ko teg ci sama loxo, ma koy demal ak di ko dikkal. Liggéey bi nag day liggéeyu jigéen. Li muy rëy rëy, amoon nañ yéene mu gën a rëy lii, waaye nag nan ñaan Yàlla rek at mu ñëw ñu fekke te tal. Jëmbut buñ dee fekke te tal te kenn bañ a wuute, dinañ dem ba suñu yéene ëpp lii. Di ko ñaanal njaboot kër sëñ Basiiru gépp, ndax xol boo ci làmb rek yéene ju toll nii mu ngi ci àddiya. Ko ñaanal soxna Jaara nii di soxnaam moom it, macha Allah, yal na Yàlla dolli jàmm, ak Faatu mii nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay. Di sant ñëpp, Baye Sall, sëñ Mbay mi nga xam ne moo yoroon caméra bi, di sant bu baax sëñ Fallou mii ak Baye Mansour rakkam. Ñun ñëpp di ñaan ñoom it ay gunóor lan, waaye sa borom màggal leen, jubal leen ba jëf ji aadama man ñu dund ba di ko ci aw, mbaa nu koy ànd ak moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak sëñ Seex ak mbooloo mu jullit, Baye Assane ak ñëpp, jàmm ak xéewal, bàlle mbaax.
Ñu ngi leen di siyaar baax a baax, yéen di wax seen wàccuwaay yéen ñëpp, di la wax ne Adama jënd na fi naw bu baax ak gileem bu baax, fas yéene ko ci biir Cheikh Omar bi. Dama bëgg nag su déwénee bu ñëw mu gaar ay camion yu bari, mën ko koo duyal ba mu baax, def ko ci bis bi, ndax moom bis bi ñor na ko daa mel ni daf na ci alalam, daf may woo téléphone, damay nemee ko chaque jour foo toll. Maam Jaara mi di soxnaam tamit, suñu borom may ko njaboot bu barkeel, bu jàmbaar la. Chaque jour dañu ci daral bi fii di nemmee ko bagara bi ni ma ak gileem bi yëpp, te loolu yombul, góor sax mënu ko, surtout maa jigéen. Suñu Tuubaa nag boo koy liggéeyal moom da ngay góorgóorlu rek, xam ne saa boo ko liggéeyal da nga xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala, jërëjëf.